Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu baax ci wàllu examen. Képp kuy def examen wala concours, ñaan gi moom am na ci solo lool ci kàttanu Yàlla. Ñaan gi nag dañ koy bind, incha Allah. Dinaa wax li ñuy bind, dinaa wax itam niñ koy jëfandikoo. Képp ku dégg arab nag, boo jàkkaarloo texte bi rek di nga xam ñaan gi mooy lan. Waaye ngir sakkanal temps, duma lire texte bi, damay ñëw rek ci explication yi. Mbokk yi, da ngay wut feuille, nga bind 100eelu aaya ci Suuratu Tawba, muy 100e verset ci Suuratu Tawba, te mooy: Wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaanin radiya Allahu anhum wa raduu anhu wa acadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada, dalika alfawzu al azim. Azim gi ngay yem. Kon Suuratu Tawba aaya 100, muy 100e verset. Soo noppee, nga dem ci Suuratul Waaqia, nga bind fa ñaari aaya, muy aaya numéro 10 ak aaya numéro 11, muy aaya fukkeel bi ak aaya fukkeel bi ak benn, te mooy: Wassaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Kon bind nga ñaari wassaabiquun yi, bi nekk ci Suuratu Tawba aaya 100 ak ñaar yi nekk ci Suuratul Waaqia, muy aaya 10 beeg 11 bi, nga tege ko nee. Waaye nag ma fàttali ne dangay ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim. Soo noppee, nga dem ci Suuratul Mulk. Suuratul Mulk, nga bind tabaraka alladi biyadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka alladi biyadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom ngay bind. Waaye soo koy bind nag, da ngay yaatal miimu mulku bi, moom ngay yaatal. Boo ko yaatalee, nga bàyyi ci bunt, bañ koo tëj, bañ koo tëj. Soo noppee, nga ñëwaat ci wasaabiquun yi. Boo ñëwaatee ci wasaabiquun yi, da ngay effacer, da ngay effacer. Ni nga koy effacer nag day aju ci élève bi def examen nga koy ñaanal wala concours, ci lan la koy defee, ba xam ci français la koy defee wala ci arabe. Su dee ci arabe la, da ngay effacer jële ndijoor jëm càmmooñ. Bu dee ci français la, nga effacer jële càmmooñ jëm ndijoor. Ci misaal, bu dee arabe la, nii ngay def, nii ngay effacer, nii ba nii, ñëwaat defaat nii, defaat nii, defaat nii, dem ca wasaabiquun ya ca Waaqia, ñëw def nii. Mooy bu dee ki ngay ñaanal concours bi ci arabe la koy defee, arabisant la. Mais bu dee ci français la koy defee nag, da ngay effacer jële càmmooñ jëm ndijoor, comme nii, nii, ñëw defaat nii, ñëw defaat nii, ñëw defaat nii, mu mat. Nga ñëwaat ci yeneen wasaabiquun yi, ñëw defaat nii. Waaw, soo effacé ba noppi nag, ci ngay sooga dugal tur bi, comme nii, al ismu. Ci miim gi nga yaataloon, ci ngay dugal turu kiy def concours bi wala examen bi. Bu dee Moustapha Diop, nga bind Moustapha Diop. Bu dee Khady Ndiaye, nga bind Khady Ndiaye ci miim gi. Waaye doo tëjagun nag. Waaw, doo tëjagun. Ni ngay defaat mooy boo dugalee tur bi ba noppi, nga ñëwaat ci ñaari wasaabiquun yi, nga ñëwaat ci ñaari wasaabiquun yi, benn bu ci nekk nga jàng ko juróom-ñaari yoon, muy sept fois ñaari wasaabiquun yi, muy wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaanin radiya Allahu anhum wa raduu anhu wa acadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada, dalika alfawzu al azim. Suratu Tawba aaya 100, nga jàng ko sept fois, ñëwaat ci Wassaabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun, Suuratul Waaqia, aaya 10 ak 11. Moom itam nga jàng ko sept fois. Boo ko jàngee sept fois nag, nga ñaanal candidat bi, muy élève bi. Da ngay tudd tur bi ne diw mii di bëgg a def examen ngir am BFEM wala bac wala certificat wala entrée en sixième, wala muy def concours sàngam ngir am place sàngam, wala mu bëgg am licence wala master wala doctorat, ça dépend daal ci examen bi wala concours bi. Nga ne candidat bii di bëgg a def jongante bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ko ci ndam, nga may ko ci ndam. Soo ñaanee loolu nag, nga daal di soog a tëj nag, nga daal di tëj miimu mulku bi. Su ko defee nag, soo tëjee, yow lan nga soxla? Feuille bii. Feuille bii nag nga bind tabaaraka alladi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Noo koy def? Danga koy jël, lem ko ba mu sew, nga dugal ko ci tuyau stylo bi, maanaam raakalu stylo bi, bic bi. Ginnaaw fii moom bic lañ gën a miin, ci raakalu stylo bi moom ngay dugal feuille bii. Yaay xool noo koy defee rek ci technique ba dugal ko ci bic bi. Nga fexe nag ba bic boobu nag, élève bi na ko bindee ci jour concours bi wala examen bi. Élève bi na ko bindee ci jour concours bi wala examen bi. Incha Allah, Yàlla dina ko ci may ndam. Moo tax ñu ne lin najaaxi fi l imtixaan aw al musaabaqa taktub al aaya 100 min surati Tawba wal aayatayni al aashira wal xaadiya ashar min surati alwaqia wa tadaacuhuma fi makaan, thumma taktubu tabaraka alladi biyadihi almulku ila qadir wa taftaxu miima almulk, thumma tamsaxu al aaya al 100 min altawba wal aayatayni al aashira wal xaadiya ashara min alwaqia min alyamini ila alyasaar ida kaana altilmiidu yataallamu alarabiya, wa min alyasaari ila alyamin ida kaana yataallamu alfaransiya, wa tudxilu isma altaalibi fi miimi almulk duna an tuxliqah, thumma taqra'u kullan min al aaya al 100 fi surati Tawba wal aayatayni al aashira wal xaadiya ashara fi surati alwaqia sab'a marratin, wa tadcu llaha an yarzuqa liltaalibi annajaax aw an yarzuqa taaliba annajaax, wa tuxliqa miima almulk, wa tudxilu hadihi alwaraqa allati katabta fiha bidaayat almulk ila qadir fi qanaati alqalam, wa yaktubu bihi altaalib fi limtixaan aw almusaabaqa. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.